Képp Képp ku ko mën.
Waxal ak Sénégalais. Waaw, di nga jënd livre Di nga jënd livre bi.
Képp ku ko mën. Non, man xam nga, man c'est pas le livre qui m'intéresse.
Ok, l'Afrique au cœur.
C'est la personne de Macky Sall. Ngir Yàlla mu ñëw Sénégal. Xam nga pour lan? Rien que pour Farba. Farba nitam la, saa yu Farba saa wax.
Non, saa bu bëggee ñëw ñëw.
Non.
Dara tere ko. Waxoon na ko la wax.
Non, waxoon na ko, mais ñun dañ koy ñaan Amadou bu ci mën a dox mu dox ci.
De man fu may jaar?
Amadou. Amadou, non, ça Sénégalais yi, non, xam nga man.
Maroc jëli ko.
Waaw, mais xam nga dañ koy ñaan, du question dara, mais fi Sénégal Sénégal ak coono yi def yëpp.
Ñoo lay jël en charge pour ce voyage. Jox la per.
Billaahi, Macky Sall. Digganteem ak Farba rek. Farba feebar na, def na nii, nekk jafe-jafe, te lu dal Farba tey moom mii la.
Déet waay.
Farba moo ne Macky suma xarit la, su ma rek may moom may ma. Moo may may lii, moo may may lii, te nee na xaritam la. Te sa xarit toll ci jafe-jafe mel nii. Macky Sall, ngir Yàlla na ñëw Sénégal, on a besoin de lui.
Macky de kees ko indi Sénégal, kees. Macky Takk jabar ñëwut.
Parce que gis nga bu ñëwul. Parce que C'est que
Tuuba ñëwut, waaye Macky Sall xalaat.
Samuel, sa 2 minutes.
Ses amis sont dans des difficultés.
Ma jël Samuel.
Man moom ay livre Macky Sall du ma ci attardé wu. Ndaxte bu fekkoon ne gëm na Afrique, du toll ay frères africains nekk ci situation mu leen di boycotté di ànd ak France. Donc Macky Sall gëmul Afrique, gëmul Sénégal, gëmuñu ñun nii. France la gëm. Moo tax tey ji Moo tax tey fal nañ ko li nga xamante ni xaw ma.
Looy wuti France di déjeuner? Man looy wuti France di déjeuner? Yow ñaata yoon nga déjeuner France?
Mooy loolu.
Ñaata yoon nga dem añi ci Macron?
Ñun kan noonu?
Ñaata yoon nga dem añi ci Macron? Dafa jar ma lay wax.
Kan? Man maa dem, man de man mosuma dem France.
Damaa wax yow. Sa kilifa.
Kan? Kan mooy sama kilifa?
Bassirou Diomaye Faye, ñaata yoon la dem?
Bassirou Diomaye Faye du sa kilifa yow.
Lekk ci taabalu.
Yow du sa kilifa.
Non, dama la bëgg wax ci Pastef
suñu kilifa ñun ñëpp.
Non, dama ne yow du sa kilifa.
Ci Pastef. Yow sa kilifa.
Non, bokkatul Pastef léegi.
Pastef du sama kilifa.
Non, Bassirou kilifa Pastef Sonko la.
Non, dama ne laaj ndax Bassirou Diomaye Faye du sa kilifa.
Kilifaam la.
Grand Bassirou Diomaye Faye moom.
Kilifaam la. Man loolu waxuma ko. Xam nga yow da nga ne de France la ñuy wax, waxuñu ay waxul.
Grand, 2 minutes la am de. Bul jël temps, bul jël temps, bul jël temps, grand.
France nga wax. France nga wax. Ma ne la yow yàgg ngaa dem ci Macron di lekk ay choucroute.
Waa léegi Samuel, sa 2 minutes.
Arrêtez quand même.
Sa 2 minutes roccil naa.
Ñaata yoon la la Macron woo nga lekk choucroute?
Ñun ñaar.
Yow une minute nga am. Booy daaneel.
Grand bi xam naa rek ñuy boole bu débat moom kese.
Non, du yem tey, du yem tey, du yem tey. Amadou, boo nangoo rek vendredi prochain.
Maa ngi fi.
Vendredi prochain.
Waaw.
Man damay ñëw parce qu'il faut ki pare ma ci moom.
Honorable Sanou, vendredi prochain.
Vendredi kañ?
Waa léegi defal.
Waaw.
Defal, waa 2 minutes daa pare. Moom.
Non, ah déet, sa une minute.
Waxagul.
Mun naa la may sama une minute.
Non.
May na ma ko, may na ma ko, may na ma ko.
Ma jox ko.
Léegi xam
Kon allez-y, waaw, non, yaay daane noonu, 2 minutes nga am.
Lan moo nekkoon sa question?
Question bi mooy Diomaye tukki bi.
Tukki bi.
Waaw, Macky Sall.
Sommet bi muy Non, sommet bi muy dem.
Non, tukki bi moom may ma la ci moom.
Waaw, kon laala sa tukki bi une minute Waaw.
Non, mais tukki bi. Tey
Non, sommet bi la wax.
Waaw.
ji ku ne xam na ne
Léegi dinañ daane rek ñu may ko mu laal tukki bi.
Tey Diomaye gis nañ prestation yi mu def yëpp au niveau international. Adduna yëpp di ko rafetlu.
Nations Unies nga jëm de.
Loolu lañu, mais bien sûr.
80e assemblée
C'est pas la première fois. Nations Unies day la
Ak contexte actuel ak enjeu actuel.
Mais enjeu actuel dëgg. Xam nga ñun suñu gouvernement bi dañ koo lal ci dëgg, teg ko ci dëgg. Moo tax amuñu problème, amuñu complexe. Parce que ñun benn lobby faluñu. Sénégalais yi ñoo joxe seen deret, seen xaalis, seen liberté, seen lépp pour ñun ñu mën a falu. Moo tax nous sommes libres fu ñu mën a def sommet bu ñu mën a dem, nous sommes libres de porter la voix de l'Afrique, nous sommes libres de porter la voix du Sénégal. Tey jii on attend de Diomaye Faye, du président Bassirou Diomaye Faye, li ñu doon xaar ci moom chaque fois.
Pourquoi Sonko a annulé son déplacement en France?
Taxaw li nga xamante ni mooy taxaw
Amadou, temps bi,
taxawaay bi ñu ko doon xaar au niveau de sommet bi nga ne mooy Nations Unies, taxawal fa Afrique, taxawal fa Sénégal. Tey jii li nga xamante ni tey jii noot ak jaay doole yi nga xamante ni tey israéliens yi ñu ngi koy teg ci kaw palestiniens yi, mu taxaw dénoncé ko comme ni mu ko doon dénoncé. Man jàpp naa ne loolu mooy cëram tey dina ko def ba mu mat sëkk. Sonko li tax mu dem France, parce que état day am Li tax demul France?
Lu tax demul, lu tax demul
État day am information yoo xam ne yow grand Amadou Diouf amoo ko, parce que ñoom xamoon nañ ne France le 10 septembre dañuy def manifestation pour def journée noire. Tey jii ñoom bu ñu gis loolu pare, le 13 ñu jël Ousmane Sonko di ko yóbbu France. Après muy am yeneen problème, mais bien sûr France le 10 septembre bi passé.
Waaw.
Gisoo journée noire? Waaw.
Waaw.
Gisoo.
Léegi lu mu jotee ñëw.
Mais réew mu yëngu kenn du fa doo fa dem. Ak Sonko li gis na li ñu def Italie, bu ko defoon France lu gën a jaxasoo. Grand li ko Yàlla may may na koo pare.
Non, waxuñu loolu. Yéen vous êtes dans le dans les réactions épidermiques.
Yéen Sonko mooy
Waxuñu.
Non, c'est pas, non, nous sommes pas, non.
Samuel, nga tàggatoo waale kàddu, temps bi jeex na.
Waaw, donc maa ngi nuyu internet yi nga xamante ñi ngi toogoon di seetaan yëpp, di leen jéggalu. Des fois grand bi xam nga ne dafa xaw a tàng, mais donc ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax a baax. Donc te di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi wax rek mu nekk loo xam ne day jëriñ askan wi. Donc lu ñu fi wax tamit mu nekk loo xamante ni safaan la, ñu ngi ñaan ñu jéggal ñu.
2 minutes.
Non, man mën na bañ a megg 2 minutes. Dafa am benn mbir bu am, surtout le cas de xaw ma lan 1xBet, Mamadou Dieng. Est-ce que tu sais que LONASE Bet moo tax ñu bëgg a rey 1xBet?
Danañ ci waxtaanaat.
Waaw, non, vendredi prochain.
Lonase Bet bi Toussaint Manga jiite.
Sa nu ngi lay xoolaat.
Lonase Bet bi Toussaint Manga jiite. Wane Lonase Bet bi Toussaint Manga jiite moo tax ñu bëgg a rey 1xBet bu Mamadou Dieng. Fa laa yem. Léegi sur le déplacement, non, danaa ci ñëw léegi sur le déplacement De Diomaye, ce n'est rien d'autre que le calendrier républicain et diplomatique du Sénégal, point.
de Diomaye.
Rien d'extraordinaire.
Vendredi prochain.
Incha Allah.
Vendredi dañuy wax.
Alors personne, looy tàggatoo?
Li may tàggoo nag, dama la koy ñaan, ñaan ko waa plateau bi. Dama am benn cas spécial.
Attends, am na loo xam ne bëggoon naa la ci interpeller, comme yow it ci kër gi nga bokk, te vendredi gu ne ñu ñëw di waxtaan. Dañ la gis fan yi nga génn Biscuiterie, sa sortie boobu, ras-le-bol boobu, dénonciation boobu, bandi rouge yi, sanu lan moo xew?
Moo taxoon heureusement nga may ma occasion bi. Xam nga dañoo nekk ci réew moo xam ne dañoo voté benn loi sur les lanceurs d'alerte. Commune yëpp xam nañ ne communes yi lu ñu war a saytuwaat la. Commune bi ma bokk muy Biscuiterie yi, Yàlla dafa def ñu am ñetti marché: marché Ngelaw, marché Ngelaw 2, marché Mbabas. Ñetti marché yi benn parewu ci. Marché Ngelaw 2 bi nga xam ne fa la ñu ni doon liggéeyee, ñu jël benn promoteur ne day tabaxaat marché bi pour defaraat ko. Ay at a ngi nii, waxuma ay at, génn nañ fa marché ba, ay magasin la ko def.
Ana maire bi?
Maire baa nga fa.
Interpellé ngeen ko?
Waaye non, pour wax la, maire baa nga fa, marché ba yeggul te ay magasin la, commerçant yi fa nekkoon kenn nekkatu fa. Ay at a ngi nii mënul sotti. École, damay lim école Waagu Ñaay 2, marché HLM 5, ku ko wax gis na ay cantine ko wër. École Biscuiterie ay cantine ñoo ko wër. École Ngelaw ay cantine ñoo ko wër. École Ndariña boo ñëwee en face ay cantine ñoo fa nekk. Terrain ñaari tali bu bees bi ay cantine ko wër. Boo ñëwee Koppe, boo déparé Koppe dem ba Bourguiba, tali bi yëpp ay conteneur la, ay cantine, ay magasin ñoo ko def. Boo jëlee Jet d'eau jëm Castor, ku jaar foofu à droite di nga gis yëpp dañ ko def ay garage camion, ay cantine, ay marché. Xam nga loolu bëri na. Madiaye Sall fi mu yem, boo jógee police, boo passé police HLM, Madiaye Sall ma stop. Après Madiaye Sall nag yaa ngi ci tali bi dugg biir benn tali, benn espace bu toll nii nga xam ne état bee ko moom, le droit réel c'est l'état. Mairie bi nee na dafa jël benn entrepreneur pour mu def ko ay cantine. Pour nëbbatu mu jël ASC bi, xam ne la jaaduwul, mu jël ASC bi ne léegi dama leen di boole promoteur bi, moom day tabax ay cantine ci suuf. Président ASC mooy wax de ci réunion, mu ne moom au lieu mairie bi dem, protocole bi mairie bi la ak mairie bi la ak entrepreneur bi, mais négociation bu bàyyi ko ASC bi. Président ASC bi ñu wooree mu ne ñu waxtaan naa ak promoteur bi, mais dafa noonu benn cantine lañuy jox ñun ASC bi. Mais bi ma ko laaj ñaari cantine, daf ma ne léegi au lieu may taxaw premier étage bi ma defee ko, léegi damay tabax ci suuf ay cantine, premier étage aussi dama koy jëlaat, doo leen defal deuxième étage maintenant benn centre fonctionnel. Ñu ne président ASC luy sa yoon ci ay cantine, espace boobu, mais on a besoin d'un cadre de vie. Bu dee ASC bi moo soxla ay recettes wala leneen, foofu mën nañ ko aménager, parce que benn tali nag am na ay entrepreneur, am nañ ay borom xam-xam. Ñu aménager ko, def fa benn espace boo xam ne waa quartier bi fa nekk doon fa liggéey, doon fa jaay, doon fa def nangam, ñu aménager ko de cadre, un cadre enchanteur, def fa ay espace de vie yoo xam ne suñuy doom yi même bu ñuy ñëw ay balançoire def nang di fay, wala mu am ay buvette, defar ko ba nga xam ne wax dëgg Yàlla kuy dugg ci benn tali di nga gis benn cadre de vie. On aura un cadre de vie. Te bu dee ASC bi la wala mouvement des femmes, ay recettes mën ci génn. Mais en entrepreneur ba pare bi gën a grave.
Waaw, ñu terminer.
Entrepreneur ba dafa amaat beneen commerçant bu mag, grossiste boo xam ne ci angle bi, même procédure ko angle bi fa lay def grossiste bi, dafa teg ay conteneurs ak ay camions. Mais man leen lii jaaduwul. Maire, yow lii bu amee yow yaa war a ñëw conseil municipal discuter.
Kan mooy Kan mooy maire bi?
Mais c'est pas des jeunes de l'ASC.
Djibril Wade.
Djibril Wade. Et puis ASC xamal na la quatre personnes, ñeenti nit, mais tu ne vois pas le quartier ñooñu, parce que man ñëw nañ ne ma kaay nga rencontrer commerçant bi, entrepreneur. Ma ne ko lu ma koy doyee? Parce que boo demee rencontrer ko nag, Nga da ngay bokk ou bien nga génn fa, ñu ne dañoo juboowul parce que ñi ko rencontré yëpp dañoo noppi.
Nga bokk.
Man nag ma ne leen fi du ma ko rencontré, du ma fa dem parce que aw ma ak moom affaire conseil municipal. Moo tax ma ne lancé nañu nag président de la République, DSCOS arrêté na travaux yi, mais nañu auditer les mairies. Moi, c'est là ce que je demande. Moo tax booy Pastef yi, tu as vu le coordonnateur de Pastef, il a écrit pour demander à ce que ñu auditer quand même les maires. Moo am mairie de Dakar, mais pour te dire que il faut que nit ñi ñu jóge ci affaire cantinisation, affaire dóor, affaire yoo xam ne ñàkk fayda la. Les mairies, c'est pour créer un cadre de vie. Les recettes, c'est pour créer un cadre de vie. Ay nit nekk fa di liggéey, di daan seen doole, ay artisans, da nga leen fay jëlee, indi entrepreneur bu dëkk feneen, mu jël cantine di ko jaay ay nit ay 5 millions, 10 millions. Mais je pense qu'il y a des choses qui sont pas normales.
Merci beaucoup. Man xaw moon ne père rejoindre nañu ci suñu mouvement lanceur d'alerte bi. Alors amoon nañu.
Ah, il faut nga ñëw.
Non, man duma lanceur d'alerte.
Non, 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 Samuel, jël ko ci lanceur d'alerte.
Déedéet, man duma lanceur d'alerte.
En tout cas, Ismaël, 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 tout le mérite te revient ci coordination bi. Vendredi prochain, chers internautes, incha Allahu rabbi, l'équipe amoon nañ gànt ak docteur sociologue Ali Khoudia, waaye xam naa peut-être vendredi prochain dinañ am keneen ku dollee ko ci ñun pour que l'équipe soit au complet, ñu ñëw serviraat leen ci xibaar, ci waxtaan wi am solo. Di jaajëfal Samuel Mokhtar Ba, grand Amadou Diouf moom it di ko jaajëfal ndax namoon naa ko lool vraiment. Alors honorable Sanou, yow it ñu ngi lay jaajëfal. Ismaïla, ma delloo la antenne bi di wax ni l'actualité est en continu sur Sénégal 7, mais fi may daanelee mooy dafa am anniversaire ëllëg. Sunu soxna la woon, waaye ba tey des continuer de sunu soxla. Maman, maa ngi lay souhaiter joyeux anniversaire ak sunu doom bébé Mouhamad Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ci turu Cheikh Mbaye, waaye moom it Cheikh Mbaye di ko ñaanal Yàlla. Donc mbokk yi, jaa ngeen jëf, wasalaam.